Ousmane Sonko ma woon ca Cambérène, ca la nga xam ni mooy lu metti li Sénégalais yi doon dund keroog, ba ñu baree bari jógoon di wax naan lu tax Ousmane gisaguñ ko fa. Tax na président yëkkati woon ay kàddu, tegal nañu leen ko. Itamit ministre de l'intérieur, wala boog waa ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine ànd na ak Abbas Fall mi moom saa njoogu demoon fa keroog ca taw ba xuus nañ ñoom. Waaye bi ñu xëyaatee itamit ci samedi gi, Ousmane dem na fa, Alaaji Moodu.
Ñu alerté ma ne ma ah, am na lu xew Cambérène. Ci laa woo ministre bi, ko monsieur le ministre, lan moo xew Cambérène? Xool gis ñu woon may vidéo. Ma ne ko lu xew Cambérène? Mu ne ma ah, ay manifestation fa am, nee nañu dafa am ay xale yu fa seen bakkan rot te ñu jiiñ ko police bu zone bi. Ma ne ko lan moo xewoon, yan circonstance ak yan événement? Mu ne ma intervention police am na, dàqante am na, apparemment xale yi ci géej gi lañu mujj. Ba ci lendemain la ñu découvrir seeni néew. Ci laa ko ne nag loolu il faut ñu leeral ko ba mu leer nañ, ba ñu xam lan moo fa xew. Bu dee def nañu ñu xam, bu dee defuñu ñu xam. Bu fekkee def nañu it, la daan am ci réew mi dootu fi am, parce que fileeg ñu ngi def ba pare impunité topp ci, day tax yooyu di gën a amati. Ñu dem manifestation yi gën a tàng. Ma woo ko ne ko il faut ngeen jël matuwaay pour que manifestation yooyu na yem ci encadré ko te fexe ba bu ñu ne victime am na fa, na ngeen ko canaliser, waaye bu fa kenn utiliser arme à feu bañ naan victime am na fa. Manifestation nag bu amee faw ñu encadré, parce que li ñuy bañ mooy mu déborder ba lorange bi ëpp loolu. Waaye ci encadrement bu war nañ ko def ci anam goo xam ne te ñoom formé nañ leen pour loolu, anam goo xam ne du ñu jëfandikoo yenn yi ba bakkan di ci rot. Ñu jàpp ne nag lii lépp.
Mi ngi noonu. Xam naa bu ma demee ba jeexal sujet bi, am na lu ma gendeeku ci photo bi fi topp teg, dinaa ko laaj Assane, du ci Sa Ndiogou du ci bokk. Su ko Assane gisee, amel naa ko neexal, insha allahu rabbi. Loo xam ni dama la ko mu def ma koy wanaat, ma laaj la loo gis ci photo bi lu dul xale yooyu ak Sonko. Boo ma ko waxee, amel naa la neexal. Waaw, dinaa ko laaj it internet lan ngeen gis ci photo bi. Ousmane Sonko wax na lu dalal xel, maanaam buñ ko saytoo ba mbir yi di dëgg, maanaam liñ ci war a def dinañ ko def. Muy daal jël ci ay daan yoo xam ne ñi ko def dinañ leen ko teg ba ñu xam ne la daan am du amaat. Nit du jëfandikoo dooleem di ko teg ci civil yi ba leen di lor. Waaw.
Waaw, am na solo sax. Premier ministre def na lu am solo mu loo xamante ni Sénégal yi dañ ko doon xaar. Leen léegi lañ si doon jooy mooy yeexaay gi. Ndax biyee juróomeel bi yoon mu am fii.
Waaw.
Yaakaar naa ni am na bu amoon ko ñu ñoom topp ñu taal oto ba.
Oui.
Ñu wax leen ni leen gouvernement bi dina si jëli matukaay.
Boobu mooy ba Jomaay doog a toog la.
Waaw, ñu bàyyi mu sedd. Am na bu amaatoon bu indi nga ko victime di net.
Waaw si.
Yàggut foofoot si caaro yi sunu kii la foofa ñu daal di koy rey moom it si li ñu wax. Ba bañ fan yee lañ ko doon dëjël. Ba lii amaat nag, yaakaar naa ne bu njëkk ba mu amee ñu ne dañ doon doog a toog bu yàgg bi am caaro yi gii waroon nañ ko mën a teel a lijjanti. Buñ si teeloon a wax xañ na yii du am. Ndax bu fekkee waxuñu si ba yii amit yii am fan mu am fii jàmmalaay gii. Doxu ñaxtu yi takkar naase ba tax ñu daal di jóg, dañuy yàpp ni daal xañ na est-ce que du doxu ñaxtu yee tax ay est-ce que du fu mu amee. Kon maam ginnaaw yónnee nañ Ndar gële jaale yo fii ñu dem taxaw fi jaale ñaar ñooñu jàll nañ leen déem a jàll jaale ji. Am na ñaar ñu jot a nelaw, nañ leen dem ñu seeti leen, jaale ji leen, jàppale leen, ndax ñooñu ay yaakaar lañu woon. Boo déggee ñi nga xamante ni ñaar ñi dee ñëpp, ñu nan wax moo doonoon seen yaakaar yi kër, ñoo doonoon seen i taaw, ñoo doonoon.
Te lijjanti ñu ko def.
Waaw, ñu daal dem ñoom it ñu jàll leen, ña def loolaat ñu jàpp leen. Ndax ña yooyu bu jàllee ñuy lijjanti yi day xaw a doy waar. Kon daal ñi ngi soññaat gouvernement bi bu baax a baax. Nañ ko leeral comme niñ leerale yii, wala ñu taxaw ci comme niñ taxawee yii nga xamante ni moo am fii si Yoff. Bu leeree naññ rek incha allahu rabbi dina baax ci ñun, mais bu bii leeree ak bee leer te ñaar yee leeru ti daa mel ne dañ koy àtte si yii rek ñooy yem.
Tubaarkàlla, mi ngi noonu. Mu mel nag gars yi dañ doon wax naan Sonko lu muy xaar pour jaale ji leen, naru faa dem. Président wax na ci, xam nga. Ginnaaw ba maa ngi lay wax ne la Abbas dem na fa. Ousmane demaat fa. Démb rek maa ngi fàttali nii ci biir loolu ñuy xas des fois Ousmane naan lu tax demu fa, lu tax amoon nañ fi 80 xale yu faatu ci régime Macky Sall, waaye tweet sax bi gën a ndaw gisuñu ko ci ministre am. Boo xam ne daal am na ci lii am ñu bëgg a ŋàññi nguur gi. Man daal loolu jaaxal ma man Assane. Waaw.
Waaw, am na solo son bu xam nga jaal moom mën naa nekk. Ñoo ngi jaale diw mën naa nekk, mais nag kilifaat du taageenu lu xewle nga ni poymet jóg.
Mais 80 xale.
Waaw, daaw dama ne kilifa.
Waaw.
Comme ça bi dee Sonko bi la laa ne.
Waaw.
Kilifa warut lu xewle nga ni poymet jóg dem.
Dem.
Da nga war a dal tuuti. Ba xool
kon ñoom dañoo teel a wax daal.
Boo xoolee ba liir réew mi, ba xool mbir mi ni mu demee, xam ba am sa am information yi nga war a dajale yépp, ba yépp dajaloo nga daal di doog a dem.
Mais boo déggee ñuy dóor nañ fee bal nga daal daw njëkkante faa gaay taxaw fa, loolu kenn xamul lu mu doon. Da ngay ànd ak dal, lu metti metti àndal ak dal, nga diglu mbir mi, nga liir mbir mi, nga xool information yépp daje ci yow, nga daal di sol saw daal dem. Te bala ngaa demit ministre de l'intérieur dem xool loolu moom, yaakaar naa noonu la am réew war a doxee. Waaw, tey nga jaal nit nag, bu dee ku demee ni président Bassirou Diomaye, loolu moom force la moom.
Oui.
Sa sénégalais boo xamante ni bàyyi koo na fi tam xam la wala ay sénégalais moom war naa mën a taxaw ñaanal leen. Ndax mooy sunu kilifa ñun ñëpp, mooy sunu njaboot. Képp ku dee dëkk di ab sénégalais, président Bassirou bu la neexee nga ne ko ñu ngi lay jaale ki dee, muy sunu kilifa ñun ñëpp.
D'accord.
Waaw, kon nag na bàyyi xel ci loolu, kum dee, kum mën a doon. Kum mën a doon, mu xam opposant yi buñ dee na leen tëwiteel. Na bind tëwit jaale leen.
Opposant yi. Ba da nga leen yéene ak dee nii, da nga leen yéene ak dee. Te xoolal Assane daa romb 80 personnes yi ba koy wax ci Macky Sall, maanaam xoolal mu bàyyi mu ni fa jukk lool naan opposant bi ku dee na tamit. Walaay Assane ci rey leen li jëm, comme yéen a ñëwul ci tabaski bi, yéen ñëpp lay rey. Barke Alxuraan. Xam nga 6 mois ci ginnaaw Assane xalaatu sa rey opposition bi, waaye après tabaski bi yéen ñëpp lay rey. Barke Yàlla, bàyyeegu leen sax. Xoolal ma laaj ko ci xale yi de, mu ñëw rey opposition bi. Ba alaaj bi laay ñoom ñëpp lay rey. Kon da nga leen yéen ak dee nii. Ah, te ngeen a ñëw, bu ngeen ñëwul Assane dana leen rey ba ngeen jeexal ba pare jaale leen tiwit. Du caaxaan.
Alxuraan.
Non, du caaxaan, Alaaji Assane.
Assane sérieux.
Bilaay.
Assane n'est pas sérieux.
Yow loolu nu ñu koy waxee? Nu ñuy waxee loolu opposition bi? Ku dee na tuwit.
Non, non, non. Non, billaay Assane du nit.
Ana sama kii. Ñoom ñëpp lay rey de. Dana leen suul bañ jeex de.
Assane la ma bëggoon a wax yëpp fàtte naa ko man.
Parce que alaaj nag mënoo nekk yow lu ñëw nga fàtte nag. Ah déedéet.
Dama xam ne Assane maa ngi concentré wu di noté.
Ah, ci sa xel.
Sama xel. Mais Assane ne opposant yi bu jeexee.
Voilà, ñoom ñëpp lay rey. Te ñoo jéem a ñëw jubóog moom. Wër na Yàlla, bu ñu jubóowut ak ñoom, yéen ñëpp lay rey de.
Lii moom yow CNRA war na cee jóg.
CNRA.
Barke Yàlla. CNRA war naa jóg ci CNRA moom, wax dëgg Yàlla.
Te gis ne li ma ko laaj ak li mu tontu dafa sore sax.
Lii moom CNRA. CNRA war naa
Te Assane maanaam da nga koy xalalu yoon moom mu jaar fa ko neex.
Ah non, mais CNRA war naa jóg ci lii de. Parce que lii Assane def na moom kenn mosu ko.
Kenn du ko mas a gis.
Et puis bu mel ni kuy wax fulla quoi.
Waaw.
Tey opposant yi ku ci dee na la tweeté. Loolu digal la. Ah, opposant yi ku ci dee na la. Et puis mais dafa mel ni kuy wax fulla.
Waaw.
Déet.
Te bu daa xam nga man waxuma ko avant ñi deewagul, man ci ñi dee ba pare laa ko laaj. Léegi moom mu dem jëli ji, mu jëli ji ñi deewagul. Ah, man ñi faatu laa la tegal Assane. Bu ma la tegalee ñi faatu nag nga dem jëli ji ñi faatoogul. Loolu mooy xanaa daa am ñoom mere ci opposition bi, waaye nag mere nit bu mu tax nga bëgg koo rob.
Astafurlah.
Léegi li nga xalaatoon ñëwaat na.
Waaw. Ñu def.
Ñëwaat na wala?
Assane laa bëggoon a neer nu ci kër bi débi jëlbeen gi acci joolaa.
D'accord. Man est-ce que fàttewu ma sujet bi sax? Man fàttewu ma sujet bi.
Ah, dëgg.
Waaw, Ngor. Ca Cambérène laa bëgg a wax, premier ministre dem na fa.
Waaw.
Ginnaaw premier ministre, premier kii bokk ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine dem na ànd ak ki yore liggéeyu xëyu ndaw ñi. Président wax na ci, waaye Ousmane Sonko dem na fa.
Voilà. Waaw, xam nga man, bon, bi ma dégloo Assane ci njëlbeen gi, Assane ci biir toog jotaay bi la toog.
Waaw.
Daal di ne premier ministre dafa waroon a dem fële.
Fan?
Daal di lim moom yeneen.
Waaw, yi war a dem, waaw.
Yu xew.
Waaw. Ma indi ko deuxième question.
Nga ñëwaat ci deuxième question, mu ne premier ministre loolu tamit lu jóg.
Mu dem.
Mu gaawantu dem. Man ba léegi bi ngay wax la bàyyi na ba benn Assane bi.
Non, Assane da Assane moom moo ñu nawloo.
La ñuy déglu wala lan moom wax na fii yow rombagoo ko.
Waaw.
Mu dindiwaat loolu ba mu set wecc.
Waaw.
Daan na mënut lu jóg rek.
Mu dem.
Day bàyyi ba mu leer.
Waaw.
Ma ne waaw, mais léegi boobu laa doon wax ba ne Assane bi moom.
Fu mu ne?
Bi mu waxee loolu boobu laa ko doon nag ba ne bon naa bàyyi ba jël parole. Sooy bu
Ngay Alaaji.
Xam nga ñi ne dañoo ñaawlu li premier ministre naan dañoo waxut ci lii ak demut fee. Ñooñu musuñoo ñaawlu 80 personnes yi fi faatu. Boo seetee ñooñu musuñu koo ñaawlu.
Waaw.
Ñooñu mbir moomu du lu ñaaw ci ñoom. Maanaam ñoom 80 personnes yooyu bi ñu yëgee ni ci Ousmane la bokk lañ bokk. Ñoom booba lañ ñoom du mbirum faatoo leen yitteel wala kii, mais ku ànd ak Ousmane.
Waaw, boo faatoo seen yoon
jàpp ni Ousmane nga àndal, boo faatoo kii maanaam jàpp nañ ni ñii di manifester. Yaa ngi dégg, ñu àndut ak Ousmane lañ.
Oui.
Ñoom loolu lañ jàpp, moo tax bii yoon ñuy ñaawlu ñii nga xamante ni ñoo faatu. Te defe naa ni ba ñu jéemee diaboliser it, waa dëkk ba génn nañ ne bu ñu kenn politiser mbir mi.
Effectivement.
Am na loo xam ne kenn dugg ko kii sax, mais premier ministre xam nga boo deful ndànk sax léegi tey nit ñi war koo teggal sax njaal. Parce que boo xoolee la nga xam ni xew na fa.
Na muy mel ci koñ
Après nit ñi dañu fàtte ni sax fii Naqar am na fi.
am na ko fi jógee.
Oui.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee nit ñi biñ ko gisee àndatuñoo ak seen Waaw, riir mi ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi demee.
Waa, riir mi moo tax yàggu fa.
Man damay jàpp ni sax est-ce que jotul ñu teggil ko njaal yeeg yu ni mel.
Waaw, day fàttaloo nit ñi.
Parce que pareen saay présence am ci bërëb day tax nit ñi dañuy jaawale kii lan moo ko fi indi.
Dëgg la. Bu jëm yi sax mën nañ koo interpréter neneen ni dafaa dem di campagne waaw, nit ñee daw wut si ko.
neneen te fekk ne Te fekk ne nit ñi ñoo daw wut si ko. Loolu du moom, mais bu doon coobareem bu guttoon mu demee noonu, waaye faaw mu demee noonu parce que gis nga ni ay ndawam rek demoon nañ. Jox nañ ko xibaar yeeg yépp. Loolu rek doyoon na.
Oui.
Waaw, parce que pareen saa yi da ngay gis yeneen yu bari yoo xamante ni bii day ci faral di am, parce que nit ñi ci seen jëmmi bopp du ñu ànd ak sago ci ndax cofeel goo xam ni am nañ ko ci moom. Léegi nag bu ñu ñëwee ci lii nga xamante ni bi moom la wax, nga xam ni président it bi mu wàccee, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bi moom la yëkkati. Wane ni daañu def ay enquête. Parce que tamit li xew xew na, mu nekk loo xam ni warta am. Maanaam li warta am mooy ñu ni police def na intervention, def na lii, def na lii, bakkan rot na ci. Loolu saa yu bakkan rotee rek ci yu mel nii, ci ay manifestation ak yenn yeeg lu mu demee nenn ni ñu ne police def na am na nit ñàkk na bakkanam. Loolu pour man lajj la.
Lajj la.
Waaw, parce que police dañ leen a former pour ñu def maintien de l'ordre, def li nga xam ni moom la ñu war a def, delsiwaat te problème du am.
Oui.
Loolu moom mooy li nga xam ne bi ci lañ leen former. Ndax nag ci formation bi war nañ ko xoolaat, loolu premier ministre wax na ko, naka la ñuy mën a def. Parce que tamit bu nit ñi mënee dox di dem, dafa fekk ne am na ñoo xamante ni bii li tax defuñu la yegsi ci sa kaw. Dafa fekk ne am na ñoo xam ne moom lañ ragal, am na ñoo xam ne ragaluñu Yàlla, ragaluñu kii, waaye police lañ ragal. Police lañ ragal ba tax am na yu bari yoo xamante ni bii duñ ko def. Waaye nag ci biir liggéey boobu nag ci la ñuy def léeg-léeg tamit li ñuy tuddee njuumte. Yenn heure yi wala yenn yi. Waaye loolu tamit àddina bi foo dem am na fa. Waaye li tax du bari ci yenn dëkk yu bari mooy sanction yi nga xam ne bi moo ciy topp. Nga def loo xamante ni bi waroo ko def. Sanction yi nga xamante ni moo ci topp da ciy topp. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la premier ministre wax, parce que am na loo xam ne bu ñu koy seetaan muy am te lijjanti wuñ ko, day nekk problème boo xamante bi day dem ba mujj gi. Am na ay jamono man su ma déggee manifestation damay tiit.
Parce que manifestation boo dégg, da ngay jàpp ni nit moom dana faatu.
Ku la ci tàggu rek.
Waaw.
Da ngay foog du ñëwaat.
Donc léegi nag loolu dañu war a fexe nu mu dañee, parce que gis nañ ay dëkk ji ko réussir. Et pourtant ay nit a fa nekk, ay takk der ak ay manifestants. Mais dañuy manifester ba pare, doo gis ñu ne leen nit ñàkk na ci bakkanam. Comprendre nga? Donc nag il faut que sunu policiers yi gën a xam ni loolu mooy li nga xam ne mooy seen warugar. Fexe encadrer manifestation wa ilaa même bu fekkee dañ koy interdit, ñu interdit ko te bakkan du rot. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li jaadu.
Tabarkalla.
Donc loolu moom incha Allah jàpp naa ni dana leer. Te it dana gën a tax nit ñi xam ni kat muy police ak yépp xam ni am na yoo xamante ni bii warut kenn.
D'accord.
Voilà.